Internet su Medina TV HD, nuyu naa leen, daal di leen dalal jàmm. Saa yu ma jàkkaarloo wi ak yéen, mbégte ak contentement lay am. Tey nag beneen numéro li xew. Tey nag dama seet si kenn koo xamante ne doomu Medina la, ba pare waa Medina yi seet si ko. Kon nee naa la tey yëf yi day neex, tey dara du yomb. Tey nag ki ma dalal da di ndaanaan ci kan ci li nga xamante ne loolu lay yëngatu, mu di kan? Mu di Ibou Mboup. Ibou Mboup, ñu gën koo xam ci Jantal Mara. Ibou, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Medina TV HD.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni aizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa rabbi bika rabbi durun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñuy waa Medina TV, di nuyu mbokk Sénégal, di nuyu waa Medina, di leen fay, di leen dalal jàmm, waaw.
Merci beaucoup. Gis nañ nuyoo bu am solo bi nga xamante ne moom la Ibou Mboup daal di nuyoo. Sans plus tarder, dañuy daal di dugg ci suñu waxtaan, daal di tàmbale suñu émission. Ibou, ñu gën la xam ci wàllum ñaan. Ibou, mais fi mu toll nii seen milieu bi dafa bëri coow lool lool lool. Bu ñu demee ba sëriñ taxaw naan mën na xar géejam, mënu ko. Bu ñu taxawee ba tey ji YouTube bi foo tourné rek, yenn ci ay sëriñ ngay gis ñuy def seeni promo, taxaw di bàkku di ne mën nañ lii, mënuñu lii. Bu ñu demee ba ci ñaankat rey ki nga xamante ni dafa ñëwoon pour sàkku ci moom ay ñaan, kon seen milieu baa ngi bëgg a yàqu.
Waaw, loolu li ma ci wax rek mooy lépp loo gis rek am na yàqkat. Milieu boo gis am na yàqkat. Am na sax ñuy dem bay solo ay douanier ne ay douanier lañ, am na ñuy solo gendarme ne ay gendarme lañ. Donc loolu tam dafa am ci milieu sëriñ bi. Waaye ku xam am na loo xam ne boo ko déggee sax te gëm Yàlla te jàng nag, boo jàngee am na loo xam ne doo ko mën a gëm. Ndax boo demee ba ci TikTok bi, foo tourné da nga gis sëriñ si di bind. Du ma sax say nay sëriñ, parce que ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw pour saboter, parce que yàgg naa ko jàng alxuraan taxut a nekk sëriñ. Sëriñ moom dafay am leneen loo xam ne suñu borom moo la koy jagleel, muy nga am ijaaba, am taqwa, te loolu daanaka gisatoo ko si ñun ñu bari. Amaana coowal xar géej gi, loolu man du ma ci wax, ndax moom leer na ko ne li muy wax du dëgg, moom xamoon na ko. Donc ñi ko ciy topp mooy ñàkk jàng rek ak ñàkk xam. Géej mindeefu suñu borom la. Suñu borom moo koy digal ne ko defal lii, mu def lii. Moussa ci boppam xarul géej gi. Moussa ci boppam dafa dem ba tiit, ba taxaw jaaxle, ñaan suñu borom ne ko: man kat jommi naa, te ñii ma àndal yaakaaruñu ko dul yow, te man yaakaaruma ko dul yow. Suñu borom ne ko: lan nga yor? Mu ne ko yat. Mu ne ko dóor ko ci géej, géej gi xar. Donc nit bu taxawee dafay mën. Amaana sax am na ñu ko mën, am na ñoo xam ne Yàlla may na, jaamu nañ Yàlla ba tollu fa, waaye duñ ko wax, am nañ kersa googu, rus nañ ko. Alaaji Maalik dafa am lu mu waxoon, nee na wala bu wanee wilaaya wala baatin dafay mel ni butitam lay wane. Sama la koo xamante ne amul benn firnde, amul benn mandarga koo xam ne nitu Yàlla la. Donc loolu du ma ci commentaire quoi, du ma ci sori, ndax wax dëgg Yàlla bokkuma ak ñoom catégorie, bokkuma ci niveau boobu. Wax dëgg Yàlla man kenn du ma TikTok, waaw, kenn du ma dugal ci yooyu yu ñàkk fayda yooyu. Ndax sëriñ si moom foo tourné ñu ngi bind ay sikkar, di bind ay saar, di bind ay affaire yu kenn xamul TikTok, te loolu du faj aajo. Waaye ñaan fa mu ne woon ba léegi mi ngi fa. Waaw, loolu rek laa am lu ma ci wax.
Macha Allah, ku la xam-xam la ci wàllum ñaan, mais dafa say jaaro fi mu toll nii, ndax dégg naa say jaaro tàmbalee na njëg goo xamante ne fi mu toll nii ci jaaro maa ngi koy soog a dégg mu di 1 million. Est-ce que loolu la am la, Jantal Mara?
Waaw, man boo gisee xam nga yaa ngi gis si kër, gisoo kenn rang fi. Waaw, man dafa am heure bu may ñi may jël ak ñi ma dul jël, ak ñi nga xamante ne maa ngi séq ak ñoom liggéey. Du ku nekk lay recevoir. Li may liggéey, képp koo xam ne da nga néew doole, boo ñëwee ci man te xam ne mënu ma la ñaan, dama lay dimbal, damay jël sama alal jox la ko. Waaye li may liggéey moom du ma ci caaxaan, ndax ci laay suturlu, si la ma Yàlla dimbali, mooy sama yoon. Ku xam sama histoire bokk xam ñi dëkk Medina xam nañ ma. Waaw, jaara ba dafa am ñëpp koy, tubaab yeeg ñëpp koy jël, ñëpp laa ciy dimbali di ci defar Yàlla. Waaw, li nga wax loolu laa koy defaree, te wax dëgg Yàlla du des. Waaw, dama koy defar weer bu nekk ma defal ci 16 16 par 16 laa ciy defar nag.
Lu tax par 16 nga ciy defar?
Waaw, 16 moo jàpp ujibu. Ujibu mooy lu nangu, mooy lu ñu jàpp mu nangu, ujibu. Waaw, mooy lu Yàlla nangu. Waaw, moo tax 16 rek laa ci defar, te dama ci am yeneen, am na yoo xam mënu ma ko wax daal, waaye 16 laa ci defar.
Secret nag fii la lépp di xew, fii la lépp di leeree, mu di émission li xew. Damaa bëgg nga leeral lu tax ngay defar nombre 16 bi, ndax am na ñu lay seetaan, te tamit njëg gi tamit ku ko dégg tuuti di nga ne jaaru ndax egg na foofu.
Waaw, xam nga ujibu dafa jàpp alif benn la, jiim gi trois la, yaay gi ñaata la? 10, baa gi di 2, mu jàpp 16, mooy ujibu.
Waaw, dafa nangu, mooy lu nangu, mooy lu ñu nangu. Waaw, mooy ijib. Waaw, li nga xam ne nag dañ ma ko cee jox ndigal ne ma def ci 16, loolu man sama mbirum bopp la, du lépp lay wax. Waaye ujib moom, képp ku am xam-xam xam nga ne mooy 16, 16 la jàpp. Waaw, 16 la. Waaw, mooy bokk na chiffre bu doy waar. Ñi nga xam ne dañuy dagg xaatim sax xam nañ ne kasara yi gën a am doole 16 la. 16 moom boo ko daggee kasara rek, xaatim boo ci ko ci dugal mu sànku. Waaw, loolu la quoi.
Macha Allah, ñu daal di duggaat ci beneen étape tuuti nag, ndax ku la xam-xam ne doomu Médina nga, te fi mu toll nii Médina politique bi tar na fa lool. Jantal, yow koo àndal?
Waaw, man comme ni ma la ko waxee woon rek, wax yàgg naa ko wax, je suis apolitique, ndax xam naa ne man su ma xëccoo woon Médina, maa ngi waat ci Yàlla na Seydou Gueye du ma ëpp nit. Man xam naa ne Seydou Gueye du ma ëpp nit.
Ndax Seydou Gueye du la ëpp nit? Te Seydou Gueye yàgg ci politique, nekk politicien bu mag, am base am Médina, nga ne du la ëpp nit, loolu fan nga ko teg?
Seydou Gueye maa ko ëpp nit, mais dama ne la boo ne ma ki nga àndal ragal féete day xañ a wërsëg. Man Cheikh Tidiane Ba moom laa gis ne jikkoom doy na ma, mu nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne mi ngi def social Médina. Korité bi de gis nga 18 penc yëpp jox na leen ku nekk nag, ñoom ñëpp a daw, ñi si des ñëpp Seydou Gueye ak Bamba Fall, gisoo kenn ku joxe dara, ñoom ñëpp a daw. Politique nag dafa laaj moyen. Fi may commencé mooy Seydou Gueye amul moyen, wala it boo amee moyen da ko yemale ci boppam ak 10 personnes am.
Mais Seydou Gueye gouvernement la nekk, ci Macky Sall la nekk di ko jàppale. Kon boo nee amul moyen dina xaw a jaaxal tuuti nit ñi.
Amul moyen mooy li ma la mën a wax mooy li ma concerne la Médina. Seydou Gueye ñun xam nañ ko bu baax. Boo xoolee Benno Bokk Yaakaar, mag du ma sax wax Benno, Macky Sall laay wax. Macky Sall réew mi ñëpp a ko mere. Médina rek ngay gis ñu am kuñ ko rusee, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Lim bokk ci Benno Bokk Yaakaar, su bokkul woon Benno Bokk Yaakaar, Médina boobu ba léegi yëngu na. Mais Cheikh Ba moo fa nekk di dimbali, di defar nit ñi, defal nit ñi jàmm, di jox ay say xaalis, di faj aajo nit ñi. Billaahi wallaahi tallaahi, li may wax lu ma leer naññ la, ndax xam naa ko. Comprendre nga? Benno Bokk Yaakaar, même bu fa Cheikh Ba bokkul woon, Cheikh Ahmed Tidiane bokkul woon, bu fa génnoon nii ci élection yi ñëm, bu demee élection maire da koy gagné. Donc li may wax Seydou Gueye, moo koy ñaax bu ko xamal ne Cheikh Ba frère am la, mu jéem a collaborer ak moom te bàyyi ruube yi muy def ak yu sew yi muy def yëpp, ñun xam nañ ko.
Lan la def? Lan la def? Parce que li Cheikh Ba bëgg rek moom la bëgg. Moom fi mu toll nii yàgg dem ay jongante maire, naam yàgg naa dem ak ki nga xamante ne moo di Bamba Fall, Yàlla du def mu gañe.
Waaw, loo ci gis saa bu demee ak Bamba Fall, Bamba Fall gañe ko, ndax la moo tax ñemewu ko. Bamba Fall stratégie moo koy gañe ak xam-xam, mais moom bu ñu ko bàyyi ak Bamba Fall ak élection yi di ñëw, Bamba Fall gañe ko. Donc bu mu xalaat loolu, bu mu yàq, parce que Benno Bokk Yaakaar la ñu wax, Bennoo, Bennoo. Donc na jàpp loolu, devise boobu, Bennoo. Waaw, na jàppale rakkam muy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Te Macky Sall ñu ngi koy xamal ne Médina moom képp koo fi teg ku dul Cheikh Ahmed Tidiane Ba di nga am gàcce, ndax Bamba Fall da koy tige dege.
Loolu fan nga ko teg ne bu Cheikh Ba demul lekk tey ji Bamba Fall kenn mënu ko yëngal? Fan nga ko teg?
Kaay ma expliquer la nag. Bamba Fall dafay yàgg, donte lim fi liggéey bëriwut, mais dafay yàgg te mën politique. Te Bamba Fall saay-saay la. Est-ce que dégg nga baax li ma la? Saay-saay bu mag la, dafa xam politique. Dama ne la buñ ko fi tegee ak Seydou Gueye rek mu tige dege ko. Li ma lay wax nag mooy li may wax Macky Sall mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñun Médina moom lañ bëgg, ñëpp moom lañ bëgg. Bu ñu amee lenn, dëkk bi métti na, mbënd mee ngi fi, xale yi jàngatuñu, dëkk bi doy na waar. Bu ñu amee lu ñu lay rusee Médina ñun mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Boo fi joxee Seydou Gueye nag candidat, di nga ñu tooñ, di nga tooñ sa bopp te di nga gis loo masul gis. Man daal loolu laa li may wax nag, ça n'engage que moi. Waaw, man li may wax ni ça n'engage que moi, engagé wul kenn. Bamba Fall du dara, du tus, man maa ko wax. Cheikh Ahmed Tidiane Ba da ko fi jëlee ci kàttanu Yàlla. Boo fi tegee Seydou Gueye nag ragal la, lu leer laa la wax, foofu laa yam.
Ah mais lu tax ngay yow ba ñu gis la toujours da ngay attaqué ki nga xamante ne moo di Bamba Fall? Say biir wax léegi dégg naa la nga ne en 9 ans Bamba Fall defu fi dara, te ku gis Médina bu njëkk ba avant Bamba di ñëw ak Médina léegi nga xam ne am na différence ak Cheikh Ba tamit, ndax nit kenn du ko, ndax élection la ñu wax te mairie lay yore. Est-ce que tey ji wan na la bilan wala mu wan la loo xamante ne doy na la pour fi muy jëlee Médina mu mën ko fa yóbbu tamit?
Mais li ñu la mën a wax, mais Air Sénégal kan moo ko fi andi? Kan moo dem négocier ko? Dañuy waxtaan rek, loolu xam-xam la, loolu du ay caaxaan. Seydou Gueye xamul loolu. Dama ne la gouvernement bii, man maa la gouvernement bi ku dul Amadou Hott, Amadou Hott bii ma lay wax nii, li ma la du caaxaan. Amadou Hott ak Cheikh Tidiane Ba, bu ñu gënul jàng Macky Sall sax daf may jaaxal. Waaw, ñii dañoo jàng ba pare nekk nit ñu discipliné.
Ñoo xam ne lépp lu ñu def ci yoon lañ koy teg. Cheikh Ahmed Tidiane Ba doo dox fenn ba ne moom moom lii, moom moom lii, moom nit ñi dañ koy tuumaal rek. Lu mu am nit ñi la koy bokkal. Pour te dire, man mii di wax ak yow du ma fen. Toog naa ak moom muy woo nit pour mu jox ko xaalis pour mu jox nit. Mu ne ma: "Ibrahima." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Damay joxe ba dootuma am lu ma joxe." Waaw, loolu moom man maa ko seede te sama bàmmeel laa taxaw, barke alxuraanu karim. Donc Seydou Gueye na bàyyi yi muy def. Bamba Fall, man waxuma sax Bamba Fall, parce que Bamba Fall man gagné nañ ko ba pare. Mais buñ fexee ba faqasalu ba jox Seydou Gueye dara, Bamba Fall dina ko tigga dégge.
Su ma la déggee ci say biir yi wax daal, da nga bëgg ki nga xamante ne moo di Seydou Gueye mu ñëw jàppale rakkam ak Cheikh Ahmed Tidiane ba ñu def benn bloc.
Mais loolu la Yàlla dogal. Loo gis am na njiit. Kii Yàlla moo ko def njiit, nit ñi bëgg ko, lu mu am bokk ak nit ñi, mu gañe ko xol Médina parce que dafa yaru, dafa baax, du gàntu soxla. Billaahi wallaahi du gàntu soxla. Loo ko wax, billaahi wallaahi da koy def. Comprendre ku mel Seydou Gueye, kan moo yor numéro am? Seydou Gueye kan moo koy Médina? Seydou Gueye fu mu teew? Seydou Gueye est-ce que dimbal na ay rakam sax?
Waaw, mais loolu yow moom da ngaa far fi mu toll nii, munoo fi wax lenn loo xamante ne, ndaxte mën na am bëri na bëri na nit ñoo xamante ne mi ngi leen di dimbali, mais da nga ko yëgul.
Waaye yow doo ma bàyyi yow. Man Médina laa dëkk, sama kër maam Médina la, fa laa yoroo, juddoo fa. Xam naa Seydou Gueye bu baax. Seydou Gueye xam na ma, doful dina jàpp ko. Li ma la dama la leer, leer na ma nañ. Dama ne la na ñëw ja topp ci ginnaaw si te Benno Bokk Yaakaar seen affaire naafeq yooyu ñuy def, di réunion, di def xool ni ñuy dugal, ñu dul dugal, nañ ko bàyyi. Affaire bi Cheikh Ahmed Tidiane Ba bu bokkul Benno Bokk Yaakaar sax ber mouvement am day gagné Médina. Macky Sall bu amee lenn lu ñu koy rusee ci réew mi fi mu toll nii wala Médina, Cheikh Ahmed Tidiane Ba la, ndax xam loolu ci boppam. Buñ ko kenn wax leen lu loo xam ne du dëgg. Voilà, mooy dimbali nit ñi, mooy taxawu nit ñi. Bu defee erreur nag, comprendre nga, boppam la. Bamba Fall ngi nii toog jàpp ñaamburam di xaar élection yi ñëw, te daf ko jaral lu ne. Donc nag Cheikh Ba, ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, maa ngi ci ginnaawam, man maa ngi ci ginnaawam, Diaw Ketchup mi ngi ci ginnaawam, 10 000 problème mi ngi ci ginnaawam, Paco Jackson Thiam mi ngi ci ginnaawam. Comprendre nga, ñun ñëpp ñu ngi noonu, ay xale ndaw lañ te nekk Médina di jàppale Médina, nekk ci ginnaawam parce que jikko ju baax ji mu ñu wan la. Bu fekkee nag dafa gëm leneen wala leneen li ñu ko wax tamit, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Mais ñun Cheikh Ahmed Tidiane lañ fi àndal. Bu fi àndee keneen tam dina rus ci élection yi. Foofu daal am nañ pare ci Seydou Gueye. Seydou Gueye du dara.
Seydou Gueye
Du dara, du tus.
Kon baax na, loolu moom say wax la, wante ku ne gis na li nga xamante ne Seydou Gueye politicien bu mag la, yàgg fi nga xamante ne moo naa far nag dafa metti, moo waral jantal wax loolu. Say biir defu fi dara, te ku xam Médina xam ne bëri na réalisation yoo xamante ne Bamba Fall def na ko fi.
Non, Bamba Fall, xam nga nit moom, man du ma nekk nihiliste, maanaam koo xam ne lépp lu ñu teg rek nga ne baaxul. Am naa ay amis d'enfance yoo xamante ne tey jii nii Bamba Fall moo leen jël ci mairie bi ñuy liggéey. Comprendre nga, man Bamba Fall du sama noon, yéene ma ko lu bon. Amaana tey jii bu amoon naqar bokk naa ñi fay jiitu, waaye politique moo demee noonu. Comprendre nga, mais li ëpp ci li nga xam ne Médina ñu ngi koy xaar, Bamba Fall defu ko. Waaw, loolu moom leer na moom. Bu tawee Médina day bouché. Aide yaa ngi ko gis quartier bi, Bamba Fall la la def. Cheikh Ba moo génnee 18 nag jox ko penc yi ñëpp am, lébu yi ñëpp ñaanal ko, sëriñ si ñëpp ñaanal ko, imaam ñëpp ñaanal ko. Donc il est temps, Bamba Fall yàgg na fi, def na fi ay mandaam, na gëm Yàlla mu dem yoonam, mu bàyyi nit ñi. Xam nga yéene ñu ko lu bon, na dem ci jàmm.
Mais nag jantal nag, en 9 ans nag, comme li may wax rek, bëri na réalisation yoo xamante ne indi na ko fii ci Médina, ndax ku gis Médina ñi ngi tojaat lépp, comme li ngay wax, taataa ndox yi dafa nekk di defaraat actuellement.
Bamba Fall pavé la fi def. Pavé kan moo koy def? Pavé budget fan la du jóge? Du jóge budget mairie Dakar wala?
Waaye ci mairie la ak ci nguuram.
Pavé du dara. Pavé du dara. Man bu ma amee benn 200 000 sax pavé fii koñ bi nii, pavé du dara. Loolu intérêt li nit ñi mooy xale yi nga xam ne dañuy jug ci violence, nekk ci sécurité, ñi am liggéey, ñi am ay terrain yi ñuy footballé. Déjà yaa ngi gis terrain Jaraaf bi mu ngi ci ba léegi mu ngi ciy reyante. Kon xam nga ne ko Médina jaralu ko. Donc ci loolu laay wax, ci loolu la. Bamba Fall sax bëgguma sori ci moom, parce que li ma doon wax ci moom wax naa ko ci moom. Bamba Fall du dara, tapet la buy nappaate. Man du ma wax ci Bamba Fall, sori Bamba Fall, waxu Bamba Fall sax bëgguma. Man Seydou Gueye laay wax mu bàyyi ruube, parce que Bamba Fall adversaire bu daanu la, gaynde bu màgget daanu na. Seydou Gueye lay wax, gëmal Yàlla nga ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba, nga bu dee da ngay jàppale Macky Sall, nga bàyyi sa ruube yi ngay def. Loolu la am pour wax la ko, voilà.
Jantal, ku la xam-xam ne da ngay ñaan, te élection lépp da cee bokk. Est-ce que yow pare nga pour jàppale mystiquement ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Ba?
Non, man xam nga ñaan sax du ma ci bëgg wax, parce que man du ma sëriñ mu TikTok wala sëriñ YouTube bi publicité. Man ñi may jox xaalis yi, gi ngeen sama kër bi ngeen fi ñëwee, macha Allah. Man ñi may jox xaalis yëpp naar yi la ak kii. Man Sénégal, wax dëgg Yàlla, xam naa ne dama leen dimbali ñu ci bëri. Comprendre nga wax Mais Cheikh Ba dama koy ñaanal ñaanalu xol, ndax Cheikh Ba moom ku ko xam nga ne gëmul mystique sax, moom yooyu doxu ci. Loo ko wax mu ne la man sama yaay ak Yàlla ak alxuraan ak Tiyaawan, moom loolu la lay wax, comprendre nga? Waaye nag séq naa ak moom loo xamante ne bu ma tëddee ba guddi, ñi ñi nelaw, Bamba Fall di nelaw, Seydou Gueye di nelaw, ma jàpp sama kurus ñaanal ko Yàlla. Loolu moom dama koy defal moom.
Kurus gi mën na fee jëlee Bamba Fall?
Alxuraan mooy lépp di, te ñun li ñuy wax ci alxuraan, kurus ci alxuraan la. Bamba Fall kay dina fi jóge par force, bu fa jugal ñu jugaloo ko fi par force. Bu fa jugal kay dina daw génn génn génn, daw daw ci mairie bi.
Te yow mii nii mën nga fi jëlee Bamba Fall? Sa ñaan yeeg kurus yeeg yi ngay def nii yëpp, jàpp nga ne mën na fee jëlee monsieur le maire Bamba Fall?
Man de turu Yàlla laa yor, yor ay xàmb, yor ay tuur. Bamba Fall xam-xam bu ñuul bu muy def am naa ko. Bu reyee nag ma rey nag, bu tuuree, bu reyee golo ma rey golo, bu reyee jaan ma rey jaan. Te dama xam naa li mu xamul, turu Yàlla yi mu xamul. Donc man Bamba Fall du sama adversaire. Bamba Fall sax mooy li ma la wax, bu ma sañoon damay teggi Bamba Fall daal, wax ma ci leneen daal. Mais Bamba Fall moom garaaw, Bamba Fall du adversaire. Seydou Gueye miñ nar a yàqal nit ñi laay wax, man ci waxu Seydou Gueye laay wax.
Mais nag jantal, mënoo fi nekk nag émission bi yëpp ngay Seydou Gueye, Seydou Gueye, Seydou Gueye. Ba léegi élection yi ba léegi, comme li ma la ko waxee woon rek, kenn sampagul kenn. Kon fi mu toll nii Seydou Gueye tam kenn déggu ko mu wax ne.
Waaw, mais dama lay wax ni la, xam nga ñun ci dëkk bi lañ dëkk te dañuy xamante ak nit ñu baax, amay renseignement. Ni muy yàqalee Cheikh Ba, di def ay affaire, di xam nga, di ruube, di jéem a dugal boppam, munta nekk. Médina bugguñu Cheikh Ba, mujjuñ mujjuñ bugguñu Seydou Gueye. Seydou Gueye amul xorom. Seydou Gueye du dimbaliwaate. Seydou Gueye du woote kenn. Kan nga gis jeune barke alxuraanu kanam sama koñ booy yi amul kenn ku si yor si numéro Seydou Gueye. Cheikh Ba ñëpp koy message, da nga koy message minuit sax mu woo la. Booy yi dañ ma koy wax ne ma kii du nit. Donc ñun loolu lañ soxla ci Médina. Seydou Gueye na rek la topp ci ginnaaw Cheikh Ba. Je n'ai rien contre lui, mais bu naree ruube Cheikh Ba wala dal ci kaw, man maay dal ci kaw moom ci saar ci baatin. Voilà, foofu laa yam.
Jantal, ñu duggaat ci leneen. Ku la xam-xam la ak waykat bi nga xamante ne moo di Wally Seck. Mun nañ ne sax ci li la gën a fësal Wally Seck moom bokk na ci way yim la daan way ak yeneen ak yeneen. Ñu gis ne Wally Seck tey ji coow lu mu jóge rek dal ci leneen, bay wala lu mu demee noonu, te nee na depuis papaam bi mu nelawee ba léegi dafa nekk ci ay guddi yu bëx setagul. Wax ji bëri na lool lool lool.
Wally mooy li ma la wax, Wally sama mbokk la ba pare. Wally man sama fils la man. Wally sama mbokk la, mais sama fils la man. Wally moo ma siwal, d'accord nañ ci lépp, moo ma way, Yàlla moo ko fi teg nag, ndax doomu aadama bu nekk ak biddéew bi muy àndal. Wally biddéewam dafa fort. Réew mii laa la wax, xaw ma ko bëggul siiw nag, yaa bu la neexee nga ne du ma caaxaan, yaa xam. Waaye man moom heure bu ma neex, bu ma ko sentiree, dinaa dem Baara Mundi mu way ma. Su ma toogee sama xol ne man ak sama jabar, man ak samay doom, ñu dem Baara Mundi seetaani Wally Seck. Ku fi bëgg a siiw yor dara fii nii ci réew mi te Wally wayal doo siiw. Man de mooy sama waykat te kenn mënu ci moom dara nag. Waxuma ko ngir dara, waxuma ko ngir far wala li ñuy wax du góor jigéen. Lan mooy góor jigéen? Naka ngay amee ay doom, am ay kii, ñu naan la góor jigéen? Xam naa ko bu baax. Waa Wally man moom waa non am na sax wax yom jar ma ko sax. Wally fu mu nekkee góor jigéen? Nañ bàyyi waxu soxor. Dëkk bi boo rafetee ñu ne góor jigéen nga, boo amee xaalis ñu ne góor jigéen nga, mais kenn mënu see mucc. Man mii lu ne jiiñ nañ ma ko, mais man garaawul. Man àdduna bi bu ñu doon di ma peinture garaawul, man ñeme. Mais ku taxaw sama kanam waxuma la war, billaay walaay doo ko fekkee. Man moom ku taxaw sama kanam ma def loolu doy waar. Barke alxuraanu karim, du ma ragal li nga mën, mën naa ko xam loo xamul. Barke alxuraan, ku taxaw sama kanam, bu la neexee na nga taxaw Facebook wax lu la neex, mais taxaw sama kanam man non, loolu du am.
Wally jinne la àndal wala bayre la?
Yàlla moo ko taal. Zalika fadlullah yuuti man yashaahu wallahu dul fadlul azim. Yàlla nee na maa yor ngëndeel te maa ko jox ku ma neex. Yaayam moo ko liggéey ci kër baayam, loolu lañ ko fayee tey jii nii. Yaa ngi dégg baax li ma la ba pare moo am ay kilifa, ay nit ñu baax ñu nekk ci ginnaawam, comme ku mel ni man, di ko jàppal kurus, di ko ñaanal. Kenn mënu ci moom dara. Lu sëriñ di xam ci fii Ndakaaru, man xam naa ko, maîtriser ko, toog jàpp sama ñàmbur. Donc propagande ba soxla ma client li ma Yàlla mu may fajal samay soxla, ci loolu laa ne. Waaye nag ku bëgg na ko song, mi ngi noonu, jox na.
Ci yan projet nga ko gis Wally? Ndax nag ay révélation moom sa yëf la.
Wally daal, dama la musique bi fi mu toll nii nañ noppal. Kan nga fi gis fii adversaire Wally? Bu ñu waxtee dëgg rek, adversaire Wally fii kan nga fi gis?
Ah, bëri na. Sidi Diop mi ngi fii, Sidi Diop mi ngi fi, macha Allah, doomu Géejawaay boobu di def lu doy waar. Bu Wally tëggee Almadi, mu tëgg Almadi.
Non, xam nga Sidi moom, wax dëgg Yàlla, xale la te mi ngi way, mi ngi si yoonam. Wax dëgg Yàlla, man du ma ko kii daal. Nit ñi am na ñu ko bëgg nag, waaye li ma leen mën a xamal de, Wally moom mag a koy dégg, xale koy dégg, waaye mag a koy daan, ndax ku Yàlla taal moom dafa doy waar. Wax dëgg Yàlla, ñeew ma nag ne Sidi Diop daf mën na way, Pape Diouf mën na way, Youssou Ndour moo fi nekkoon, Youssou Ndour daa daanaka jeexal na, bàyyi na way, comprendre nga?
Ambiance bi nit ñi soxla ak li nga xam ne dafay dundal xol yi fi mu toll nii, xale yi bëgg ko, sunu doom yi bëgg ko, ñeneen bëgg ko, keneen ak bëgg ko, sëriñ si di ko déglu. Wally Seck la. Man moom bu leen neexee lu leen ne waxal la, man lu ma neex laay déglu, man kenn mënu ci man dara dara.
Waaw, loolu leer na naññ. Jantal, élection yi ñu jëm Médina, ku ne xam na ne dina tàng, te candidat yi nga xamante ne dañuy dem, macha Allah, ku ci nekk fi mu toll ni bëggoo ñàkk. Bamba Fall def na fi 9 ans di xëccuwaat beneen mandat. Cheikh Ba ak Seydou Gueye mi nga xamante ne sànq ba léegi émission bi da nga koo dal, yan révélation nga ñu mën a defal ci élection yi ñu jëm, incha Allah?
Non, mënumaa def révélation. Xam nga la moo tax man ku xool ci YouTube bi amul lu ma fi waxul. Bi ma fi wax Liverpool dafay jël Ligue des champions boobu, premier match yi la ma wax ko. Comprendre nga? Bi ma fi révélé Chelsea dafay jël Ligue des champions, nit ñi gis nañ ko, ñi ci yor sama statut xam nañ damay wax, man dama du ma ragal dara, lépp dama koy wax. Comprendre nga? Te lu ma wax Yàlla daf ci ànd. Comprendre nga? Waaye nag dafay toll foo xamante ne dafay laaj nga reculer, du noonu. Waaye li ma mën a xam daal te mu leer ma, man maa ngi ci ginnaaw Cheikh Ba, te lu mu laaj dinaa ko def man de mes propres moyens, du dara. Cheikh Ba joxuma dara nag, dafay leer nañ. Damaa bëgg mu leer si Cheikh Ba joxuma xaalis, joxuma dara. Maa ngi nii toog, man maa bëgg Cheikh Ba te Yàlla, parce que jullit la, nit ku sell, nit ku baax la.
Mais yow ci say biir wax da nga ne yow doo politique, te jàpp naa ne nit ki balaa nga koy jàppale dafay fekk ngay politique wala nga am mouvement.
Mais buñ nee bu may duma politique, waxin la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon na benn mouvement bu il ful fudul, maanaam mouvement politique la woon, maanaam boo bëggee sàmm sa gox foog ngay politique, waaye ci d'une autre manière, comme politique ni ko nit ñi gisee, man du ma defee noonu politique. Tey jii su ma woote woon mouvement wala ma woote dara, woote ko stade Iba Mar Diop, Seydou Gueye man maa ko ëpp nit. Seydou Gueye moom ñemee naa ko moom. Bamba sax dinaa xool nu may defante moom, mais Seydou Gueye bu ma woote woon maa ko ëpp nit, ndax Medina xale yëpp ma bëgg, ñëpp ma bëgg. Fu nekk laay dugg, damay romb fépp laay toog dinaan ataaya. Comprendre nga? Mais dama ne il faut qu'on soit honnête, mu rafet. Munoo soxla Bamba Fall tey suba nga kii ko nang ba yaa ngi bëgg xëccoog Bamba Fall, mais ba bëgg nekk xaritam, loolu tam man du ma ko def.
Waaw, mais ku la wax xaritam la tam, Jantal Mara?
Xaritam la, dañuy déggante téléphone. Li may xëy leer na ma nañ. Xaritam la, dañuy déggante téléphone chaque jour. Problème am mooy Cheikh Ba ki dérange. Cheikh Ba moo la gën a jàng, nit ñi moom lañ bëgg, comprendre nga? Moo la gën a set, gën la sell. Man daal foofu laa yam, bëggatuma wax leneen loo xamante ne damay attaquer nit wala nangam nangam personne, waaye lii ci loolu laa yam.
Macha Allah, am na solo. Émission bi, waxtaan bi neexoon na lool, waaye waxtu baa ngi xëccu jëm ci jeex. Lami nag mooy def signe boobu ba léegi. Jantal Mara, dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoo la doon seetaan à travers Medina TV HD.
Li ma leen wax moom mooy fi mu toll nii moom coow li jeex na. Dem leen ngeen bindu ci liste électorale yi, ngeen jàppale seen doom Cheikh Ba. Waaw, boo xoolee banlieue bi, ñoom doole bi ñu am mooy dañuy jàpp ku juddoo banlieue ñu jàppale la, mais Medina rek nga gis nga juddoo Medina ñu lay xeex ni nangam nangam, parce que xam naa li may wax quoi. Comprendre nga? Cheikh Ba doomu Medina la, Bamba Fall Bambey la dëkk. Seydou Gueye bi mu demee ba jaaxle ñëw fi Medina di kii jaar ci dimbalu sax ay rakam di ruube nii di romb ak yooyu noonu, na génn ci yooyu. Comprendre nga? Jàppal leen seen doom Cheikh Ahmed Tidiane Ba, nit ku baax la. Billaahi wallahi taala, mu jël mairie bi mooy seen njëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Voilà, émission baa ngi nii tey. Tey nag, macha Allah, dañu daloon kenn koo xamante ne nee naa la kenn du ko présenté ci domaine bi nga xamante ne foofu la féete, mu di Ibou Mboup Jantal Mara. Di leen jox dig daje beneen yoon, mais balaa may tëj damay remercier, ndax ku ne xam na ne émission dafa metti, ñi nga xamante ne ñoo may jàppale. Du ma fàtte nag sama maquilleuse bi, Astu Sarr, sama séeréer bu xees bi nga xamante ne dama ko sonal, heure bu nekk laa koy woo, tàyyiwul benn yoon ci samay mbir. Di gërëm ki nga xamante ne moo jaar ci habillement bi, mu di Aziz, nekk Padois, numéro am di 77 959 86 43. Joli nekk fële ca Médina rue 23, yow yaay jaar ci bopp bi. Waaye Jaaristo tey ñoo jaar fii ci pose ongle rafet ci jigéenu jigéen ñaa. Kontaan naa lool lool lool. Gis naa ni ngay taxawoo, gis naa ni nga may taxawoo, gis naa ni nga xamante ne noonu nga may jàppalee. Lamine, yow moom du ma la gërëm, du ma la sant. Beneen yoon incha Allah, beneen numéro li xew, xaar leen ko fii ci Medina TV HD bu baax bi.